Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a waxtaan ak yéen nag tey waxtaanu laaxante biir. Xanaa dolli sax la ñuy wax, ndax yaakaar naa ne mës nañu wax ci lu mel noonu, te jàpp naa ne du nun dong noo ci wax. Bari na ci réew mi ay boroom xam-xam yoo xam ni wax nañ ci loolu ba tàyyi. Nit ñi dëgër bopp rek, nuur ci li leen neex, ba fi ñu toll mbir maa ngi bëgg a jéggi dayoo. Mbokk yi, yéen a ngi gis ci réseaux sociaux yi la gën a bare, donte am na ay télévision yu leen di invité, ay nit ñoo xam ne ñii Yàlla rëbb na leen, yonent bi rëbb na leen, te loolu doy na sànje fii ak fa ñu jëm ëllëg. Ñuy ay jibar. Am na ci ñoo xam ne ñii sax su fekkoon ne dañoo xam ci njibar dara, ñu ne jibar lañ. Bu ñu xamoon ci njibar dara lu tuuti rek loo xam ne mën nañ ko jëfandikoo nit gis, ñu ne jibar lañ. Waaye ay truand, ay nit ñuy wër di nax seeni moroom, ay nit ñoo xam ne ñii dañuy fekk ku am njàqarey xol, ku am wéradi, ku am ay mébét yu àggagul, ñu sukkandiku ci loolu dox cim xelam ba di ko jëfandikoo, di jëfandikoo alalam, di yàq xelam, waaye la gën a bonati mbokk yi, di yàq pas-pasam ci lislaam, di dagg digganteem ak boroomam. Nga xam ni courant bi daan jaar ci diggante jaam bi ak boroom bi, wala nga ne bunt bi nga xam ne bii moom la jaam bi mënoon a ubbi jaar ci dem ci boroomam, ñu ne ko ratt tëj. Wala iyaasu billah, fan lay mujj? Na mu mel noom mooma nga xam ni xol ba wow na. Est-ce que xol ba deewul? Lëndëm na. Mu fexe ba yow mi nga xam ni yow yaa ko gëm, mu yóbbu la ci daraja jooju. Fooy mujje? Ñàkk jubóog sa boroom. Fan ngay mujje? Alkandey àddina, te bay àllaaxira ba mën na koo yées. Mbokk yi, ngeen gis ay nit ñoo xam ne ñi li ci gën a yéeme ci fan yii, dañuy toog ci télévision wala ci réseaux sociaux yi, gis naa diw dee na, diw dana dee. Xanaa ñoom loolu rek lañu xam. Ñii ñoo toskore. Ku dee itam ñu génnaat daal ne waxoon nañ ne diw dana dee. Ñaata nit a fi dee? Xanaa ñoom duñu gis seen bosu ndey yeeg seen bosu bàyyi ñuy wër di kàcc. Loolu tubaab di wax fiefé menteur. Fen rek lañuy def. Amu ci nag kenn ku ci mës a toog ci plateau won la lu ñu mën a sukkandiku. Xanaa di wax naan Jibril damay feeñoog, damay gis Jibril rek, di kàcc suba ngoon, guddeeg bëccëg, fen rek. Benn preuve bu wér, maanaam li gën a simple, waxoon naa leen ne jibar dana def luy nuru lu nëbbu, lu baatine. Ku ne xam na ni loolu Alxuraan nettali na ci yontu Yàlla Muusa ak jibar yéen nga xam ni moom la Firawna woowoon. Ba ñu sànnee seeni bant, dañ ko soppar ñi ay jaan ci bëtu nit ñi nag. Muusa ba mu dikkee defulu njibar, xar baax la def. Ñoom nag njibar sax mënuñu ko. Njibar xamuñu lu ñu tëfli ci mburu ba yëy ko. Fen rek la ñuy liggéeyee ñoom ñépp, tous tant qu'ils sont. Ñenn ñi naan la aaya bi, aaya bee, salaatu bi, fen rek, fen rek, fen. Léegi nag sénégalais yi topp leen di leen déglu. Léegi frontière bi nga xam ne bii moom nga mënoon a jéggi dem ci sa borom, ñu obstruer ko, tëj ko ba mu ne rab. Suñu borom mi ngi wax ci Alxuraan loo xam ni dafa mel na daf noo dal. Wala anna ahlal qura amanu wa taqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ardi walakin kaddabu fa axasnaahum bima kaanu yaksibun.
Yàlla nee na suñu ma gëmoon, suñu ma gëmoon, masalan nga ne waa dëkk bii bu ñu ma gëmoon, nee na ma wàcce ay xéewal, jóge jële ko ci asamaan, génnee ay xéewal ci suuf si. Waaye nag dañu ma weddi. Ngeen xam ni mbokk yi, seet leen li gën a récent rek. Boobaak léegi yéen a ngi dégg pétrole. Réew yi ngeen dégg pétrole, bu ñu dawee 3, 4, 5, 6 at rek, citoyens yi soog a commencé gis njëriñu pétrole. Ñun ñaata at la fi pétrole bi ne? Bu leen yaakaar ne ci jamonoy Macky Sall gii dong la de. Ñoom kay dañ koo ngar dajjoo, aaki moo ko moom ak ñoñam. Waaye pétrole bi yàgg na fi. Boobaak léegi lenn lu ci yokk suñu diine, suñu nekkin amul. Est-ce que kon du li suñu boroom waxoon ne kat dañu maa weddi, nee na ma teg leen sànje? Nga xam ne Sénégal ay ressources ngi fi, phosphate ngi fi, zircon ngi fi, soleil baa ngi fi, leneen ak leneen ak leneen lu ñu mën a jëriñoo pour naatal. Waaye mu mel na Yàlla dafa bañ, parce que këll-këllee gi ñuy këll-këllee suñu borom ci réew mi dafa ëpp. Li muy wax ci Alquran: qul hal nunabbi'ukum bil axsarina amalan. Moom la wax moo ne yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko: xanaa duma la nettali, xanaa duma la xamal ñi nga xam ni seen jëf day perte bés bu ñu dajeeg seen borom? Mooy allazina dalla sa'yuhum fil xayaati dunya, mooy ñi nga xam ne bi ñu nekkee àddina dañ doon jëf-jëf yu niil, jëf yu sànku. Wa yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunaa, ñu yaakaar ne la ñuy def dara da caa baax. Takk sa ndigg, taal sa oto, di yéeg ko wàcc, di dem ci ay jibar, ñu lay jox ngay gas ak suul, di wis, di rey ay nag yu ñuul, ginaar yu xonq, di dem ci sële ba yoon di ca sangu. Nga yaakaar ne loolu ngay def lu baax la. Nga yaakaar ne loolu ngay def lu baax la. Ulaika alladina kafaru bi ayati rabbihim wa liqaa'ihi fa habitat amaluhum fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Yàlla nee na ñooñu mooy ñi nga xam ni gëmuñu woon li leen Yàlla doon wax ci Alquran. Nee na ñu gëmuñu woon ne daañu mës a dajeek seen borom. Yàlla nee na ma niilal seen jëf ya ba su penc ma. Nee na amul benn plateau bu ñuy teg di leen ca tegal jëf. Déedéet, jëf yu baax yi moom amuñu ko. Zalika jazaauhum jahannama bima kafaru wa taxasu ayati wa rusuli huzwa. Yàlla ne lii kat mooy pay gi nga xam ni moom lañ leen di fay, mooy jahannama, safara, waliyaasu billah. Li ko waral mooy dañoo weddi woon Yàlla, di ko fontoo, di këll-këllee, di foowe wax Yàlla ci Alquran, mooy tere leen ngeen dem ci njibar, tere leen ngeen gëm njibar, tere leen ngeen di jëfe njibar ngir baaxal seen àddina, te fekk loola au contraire lu koy bonal la. Ndax nag wax na feneen ne: wa man yaxshu an zikri rahman nuqayyid lahu sheytaanan fa huwa lahu qarin. Nee na képp ku fi bàyyi Yàlla, danaa la booleeg njuuma, seytaane boo xam dana la doy sëkk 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 barke njuuma. Nga gis télévision bi, réseaux sociaux yi, ay nit toog, nga xam ni bu ñu delluwaatoon ci l'âge de la pierre taillée, ci añam ga, ñooña sax seenu dellu ginnaaw ak xel mu desee mat sax du tax ñu gëm ñii. Ñun Sénégalais, en l'an 2000, 2000 nangam, ñu mën a toog ci plateau, nit naan la dama lay soppil xaalis, nit naan la dama lay wutal liggéey, nit ci lan nga ñaafus ñàkk jom di ko déglu. Suñu borom nee na dama lay boole koo xam ni ki dana la doy sëkk barke ci kaw réeral la, sànq la, dugal la ci ay caaxaan. Wa innahum la yasudduunahum an sabil wa yaxsibuuna annahum muhtadun. Nee na ñoom dañ lay fab bi jële la ci yoon wu jub wa, jaarale la ci yoon wu lëndëm wa, jaarale la ci yoon wu bon wa, ba nga dem. Te kat da ngay foog ne yaa ngi ci lu baax nag, da ngay yaakaar ne yaa ngi ci lu baax. Buñ lay sànq, di la xërëmloo, di la tuurloo, di la sarxeloo yu bon, di la sëfloo say mbokk, di la takkloo. Xoolal lii di xew ci nawetaan yii xale yi nekk rek. Xool leen li xew ci nawetaan yi xale yi nekk rek. Gis ngeen ko ci réseaux sociaux, am na ko doon gas bërki démb, ñu fekk ko fa muy suul. Ñu dem ci sëriñ si, sëriñ boo dem fi mu ne nii, xale yi jaar nañ fa, defal ñu lii, defal ñu laa. Bu dee sëriñ bu ñemee Yàlla, wala iyaasu billah, mu ànd ak ñoom ñu dugg ci lu xaraam, dugg ci lu bon, takkante bi na tulleeg màlle. Wa innahum la yasuddunahum ani sabil wa yaxsibuna annahum muhtadun. Yàlla ne xatta iza jaana, nee na ba ñu agsi nag fii, ñoom ñaar maa ngi leen di xaar, yàkkamtiwuma ko. Qaala yaa layta bayni wa baynaka bu'dal mashriqayni fa biisal qarin. Nee na ka nga xam ni moo ko toppoon, moom jibar ba, moom ku bon ka, moom seytaane ba.
Nee na doo mujje lu dul naan ko yow de Yàlla konte bi ma lay gis fekk la nga tollu penku, ma tollu soowu, sorianto penk ak soowu, est ba ouest, ndax jëflante bañ a am. Fa biisal qarin, yaa bon cib àndandoo, yaa bon ci jëflantekat. Yàlla ne walan yanfaakumul yawma is zalamtum annakum fil azabi mushtarikun. Ah, tey nag moom munu leen a amal benn njëriñ nag, segam tooñkat ngeen, lu dul yéen kat da ngeen di ànd bokk dugg ci mbugal ma. Dara mun leen fi amal njëriñ, dugg ci mbugal ma rek, yéen ñaar yéen àndoon. Moo tax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: afa anta tusmiu summa aw tahdil umya wa man kaana fi dalalin mubin. Waaw, ndax da ngay fexe ba yow ki nga xam ni kii dafa tëx, nga fexe ba mu dégg? Mel na na mbokk yi, foofu la ñuy bëgg a àgg ak yéen. Xanaa da ngay fekk koo xam ni kii dafa silmaxe, nga ne ko par force dana xool. Dafa mel na foofu la ñuy bëgg a àgg ak yéen, ndax li ngeen nangu nag mi ngi bëgg a ëpp, mi ngi bëgg a ëpp. Bayliku yonjox yàccaaral, gëm lu bon, topp ko. Nit jël la, nga jox ko sa alal, non seulement mu yokk la, booleeg say bokk, boole la ak say dëkkandoo, jaxase la ak ñi ngay liggéeyal, ba pare wëlbatiku ngeen ànd dugg safara. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, mooy dëgg dëggi perte nag, mbokk yi. Bu ko defee daal, ngeen xalaataat ci lii nu wax, teeyluwaat te xam ne nag yoon wu bon moom dëkk bu bon rek la jëm. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.